Nusuusahunna si seenug jeng, nusuusahunna si seenug dëngee seen borom kër yi. Buñ leen digalee duñu def, buñ leen teree tamit duñu bàyyi, buñ leen yemalee duñu yem. Faxsuuhunna, na ngeen leen waar, bu jëriñee foofee dana baax, bu jëriñut, wahjuruhunna, na ngeen leen tongu fil madaaji ci kaw lal yi, bu jëriñee. Waaye bu leen leen tongu ci biir kër yi ba ñëpp xam ne da ngaa mere sax, ba ñëpp xam da nga kaa mere. Bu jëriñee foofee dina baax, bu jëriñul nag wadribuhunna, na ngeen leen dóor. Alquran nag dóor rekk la wax, waaye sunna moo ñëw leeral ay dóor. Fuqahaa nañu bu mënee manqué 10 yar mu moo gën, comme nañ ko leeralee léegi. Waaye nag fa in ata'nakum, buñ leen toppee ci ñetti état yëpp, benn ñi ngeen daal leen waar ñu at leen topp, maa ngeen daal leen dóor ñu at leen topp. Kon nag falaa tabxu, bu leen sàkkooti alayhinna ci ñoom sabilan benn yoon, li ngeen am kon dana doy, ànd leen ak ñoom, ndaxte inna Allaha naka Yàlla kaa naka jekk xaliyan aji kawe la, xabiiran ku màgg la. Boo xoolee sunu borom nu muy daanee aaya yi moom lay daanee. Mënoon naa wax xafuuran rahima, mënoon naa wax leneen, waaye mu ne aliyan ak kabira. Daa bëgg a wane ne yéen jëkkër yi sañ-sañ bu ngeen am ci seen jabar yi, sañ-sañ bu ko ëpp Yàlla am na ko ci yéen, te yéen a ngi koy tooñ mu leen di jéggal. Kon dee leen ko jéggal seen soxna yi. Moo tax mu ne aliyan ak kabira, Yàlla ku màgg la, waaye màggam googu di jëflante koogu yéen de, Yàlla ku am doole la, waaye doolem jooju tamit jëflante koogu yéen, te nag guddeeg bëccëg yéen a ngi koy tooñ. Bu fekkoon rek ku tooñ ñu daan lay dóor, konoon nag dootuñu deseete ay ginnaaw. Kon nag muñal leen soxna yi, muñee ko li leen Yàlla di muñalee, te yéen a ngi koy tooñ. Loolu la daa ne xaaye ji topp nag daa boole ñaari dëngee, mooy lu ñuy tuddee nusuus. Waxoon naa ci dara, waaye bii daa ñëw gën koo leeral, ndax bii yaa ngi ko firee woon njortu wala xam, bii nag wóolu moom laa koy firee.
وإن خفتم شقاق بينهما فابعثوا حكما من أهله، فابعثوا حكما من أهله وحكما من أهلها إن يريدا إصلاحا يوفق الله بينهما إن الله كان عليما خبيرا.
Moo tax mu ne wa in xiftum, su fekkee da ngeen leen da wóolu, da ngeen leen da wóolu ci seen diggante yi, mooy ñi ñaar ñuy dencante ñoo fi nekk, waaye mbokk yeeg goro yeeg dëkkandoo yi ñëpp xam ne sa sëy bi am na problème, guddeeg bëccëg ñu ngi coo, ñu ngi àtte, ñu ngi xuloo, ñu ngi jote, bañ gis ne ñi daal si seen diggante doy na waar. Waaye ba tey Yàlla waxul nga fase ngir bañ fase rek. Xam na wax na ci ginnaaw ne mën ngaa waar, mën ngaa tongu, mën ngaa dóor, waaye tamit ba tey tuddul fase ngir bañ fase rek. Waaye tamit bu ba tey sox na sax daal di continuer ci tongu rek, ndax jigéen mën naa dëngee borom këram, waaye tamit mën naa dëngee it sunu borom. Ñaari dëngee yi nag ba amee foofu, Yàlla dane nañ wut ñaari attekat yu dox seen diggante, mooy ñu ëpp xel ci famille ab jëkkëram, daal di tànn tamit ñu ëpp xel ci famille jigéen ji. Bu ñuy tànn nag, nañ tànn ku am ay soxna, ndax ku amul soxna Mantu lijjanti ay soxna. Su fekkee borom ñaari soxna la, ñu yebal fa borom ñaari soxna. Su fekkee borom ñetti soxna tamit, ñu yebal fa borom ñetti soxna. Su fekkee borom ñeenti soxna, ñu yebal fa borom ñeenti soxna. Ndax nit mëntu lijjanti lam lëj la wut, waaye nit ku ne lim lëj la rek la mën a lijjanti. Bu boobaa ñu ne leen yéen ñaar dem leen ngeen lijjanti ñële, ndax kat bu boobaa kee sa famille la bokk, ka ca des sama famille la bokk. Buñ xoolee ba gis ne góor gee tooñ, ñu avertissé ko ci wax ju dëgër. Bu fekkee tamit jigéen jee tooñ, ñu àtte ko. Bu fekkee nag ñoom ñaar ñëppay tooñante, ñu ne kon nañ leen taaj seen andi sëy, ndaxte buñ gisee ne buñ leen taajee seen andi sëy mu daal di dem, ñun ñu ne kon na ngeen dem. Waaye nag bu fekkee ne lii lañ ko xamee, kenn mënu kaa lijjanti, ñu ne kon kenn mënu kaa lijjanti. Léegi-léeg diggante yeggu foofu, waaye bu yeggee foofu, Yàlla nee na ba bàyyi naa ko ci seen loxo. Yàlla nee na ba bàyyi naa ko ci seen loxo, lu ngeen def ma daal leen fi fekk si. Ndaxte Yàlla mu moo ne wa in yatafarraqa yuxnillaahu kullan min saatihi. Buñ yemee fii de, ku nekk Yàlla mën na laa jox ko leneen. Waaye nag lii lépp Yàllaa ko bañ fas rek. Waaye yow jaar nga état yii nii yëpp. Léegi nag tànnal ko am xel sa famille, ma tànn ko am xel sama famille. Buñ gisee ne ma tànn ko am xel sama famille, buñ gisee ne fii la diggante bi mën a yem, ñu daan ne kon nañ ko fi yem. Ndaxte buñ gisee ne fii la diggante bi mën a yem, Yàlla nee na bàyyi naa ko seen loxo, lu ngeen def ma daan leen ko fekk egg si. Moo tax mu ne ñoom ñaari àttekat yooyu, moo tax mu ne ñoom ñaari àttekat yooyu buñ amee yéenay defar, di wax kàddu yi defar, ma roof ci sama yërmande, mu daal di baax. Waaye nag léeg-léeg nga defar loo ko amul yéene defar, bu boobaa day yàqu. Boo woowee koo xam ne soo waxee mu ne ah, moom kay su fa yemee sax dana baax, buñ yebee ya jëmale ko fi. Yàlla nee na bëgguma loolu. Seet leen ñu am yéene ñoo xam ne defar rek mooy seen bëgg-bëgg, mooy seen yéene, am leen di téye. Moo tax mu ne wa in xiftum, su fekkee da ngeen leen di wóolu, siqaaqa baynihima, da ngay ci seen diggante yi, xaar bu nekk ñu ngi jote. Kon nag fab'asu, na ngeen yebal ci ñoom ñaar xakaman, ab attekat boo xam ne ab góor lay doon, te tamit góor lay doon, te tamit ab góor lay doon, min ahlihi, mu bàyyi ko ci mbokki jëkkër ja, wa hakaman, akub attekat, min ahliha, mu daal di bàyyi ko ci mbokki ak jabaram. Ndaxte Yàlla nee na yurida, bu ñu nammee ñoom ñaari àttekat yooyu, islaahan, ak defar yéene jooju la ñu am di ko wax si seeni ay kàddu. Bu boobaa de man Yàlla yuwaffiqu, danaa dimbale, xallaahu, moom mooy Yàlla, baynahuma, diggante ñaar way dencante yi. Ndaxte inna Allaha, naka Yàlla, kaana, naka jekk, xaliman, xamaa kon la ci mbiri mbindeef yëpp, xabiiran, ku dañ kumpa la, li ci biir yëpp xam na ko. Waaye ni muy waxee ngay déggee ne ñu defaroo moo ko gënal. Ba tey ci aaya ji dang ci déggee islaahu saata bayni, islaahu saata bayni mooy ñaar ñu yàqoo, nga sol sa dàll dem daal leen defar, amul lu ko ëpp doole ci jaami Yàlla yi. Waaye nag ñuy yàq ñëpp, bu ñu amoon lim bu toll ne ñuy defar, konoon yàq gi dana ko wàññi ko. Waaye léegi yow ñaar dañuy, konoon yàq gi dana wàññi ko. Waaye léegi ñaar dañuy yàqoo, yow nga sol sa dàll dem di ca wut xaalis, ba noppee dem ca kee ne ko day dof doflu rek, wan ko sa doole ba mu xam ne nekkoo moroomam, wax a wax ba bay géex.
Bu booy dem mu yëkkati dara dara la koy jox, nga ne ko ah jër ko woon de, te fekk yow moom loolu la fa yóbbu woon. Boo noppee nag daal demaat ca sa des, waxaat la nga waxoon, mu joxaat la am lay jox ay ngay duuxale rek. Te nag yenentu bi sallallahu alayhi wa sallam wax na saxaaba yi benn suur ne leen: xanaa yéen duma leen jox la loo duma leen wax loo xamante ne moo ëpp daraja julli, ëpp daraja koor, ëpp daraja ak saraxe? Saxaaba yi ne ko: ndax ñett yi am na lu ko ëpp daraja? Mu ne waaw, mooy nga fexe ba ñaar ñu yàqoo ñu ne nga fexe ba njuboo mu ëpp daraja. Ndax tey Yàlla nee na seen Yàlla gi kaay ma maraat lay gi gis ak ma mën naa laa gis ak dama laa soxla woo nag. Yàlla nee na ñett yi rek ma ci ñor, mooy fi fexe balu manqué ci lu baax ci koñ bi nga daa ko fi indi, xak tamit daal di fexe ba ñaar ñu yàqoo ñu ne nga fexe bañ juboo. Ndax tey Yàlla nee na laa xayra fii kasiirin min najwaahum illaa man amara bi sadaqatin aw ma'ruufin aw islaahin bayna naas. Mooy ñaar ñu yàqoo ñu ne, ndax tey Yàlla nee na si seen deyaale gi daal ñett yi rek ma ci ñor, waaye ay maraat lay gis ak ay mag xis lay yoo xam ne xumtoo lu yàq deru ab gor rek la. Kon loolu du baax, ndax tey Jibril alayhi salaam dara wax ne ba bëggoon naa nekk nit. Ñu ne ko lan moo tax? Mu ne ngir doon nit koo xamante ne fu ay nit yi yàqoo maraat leen defar. Nga xool Jibril dara ju mu am bëgg a nekk nit ngir fu ay nit yàqoo maraat leen defar. Kon loolu ci kenn xamul ab darajaam. Kon nag yàqkat yi ba bari nañ lool wa bàyyi nag nañ fexe ba ñuy defar ba bari ci quartier yi, ci famille yi, ci kër gi. Ba bàyyi nag dëngee googu nag mooy sa soxna bu la dëngee na nga koy dindee, mooy danga koy waar wala nga daal di tongu wala tamit nga daal di dóor. Bu dëngee sunu borom tamit noonu lañ koy dindee. Bu dëngee sunu borom ñàkk a julli wala ñàkk a woor. Bàyyi ñun luy suñ problème mooy ñun bu ñu dëngee sunu borom ñun sunu yoon wo bàyyi ñun bu ñu dëngee rek ñu daal di ñuy dégg. Dëngee sunu borom mooy yor soxna nanguwul a julli wala balaa julli waxtu wa jeex, moom daal bu koy def nu mu ko mënee rek, kenn mënu koo jugloo fajar, day nelaw nelaw ba ay nelawam jeex mu doog a jug. Da nag bu jugee kenn mënta fexe ba julli fajar. Bu boobaa da nga koy waar, bu jëriñut nga daal di tongu, bu jëriñut nga daal di dóor, bu jëriñut nga daal di fase. Nga yor soxna muy imaayu, te imaayu boo ko defee boo jàppoo du tooy, xamoo njàpp, boo sangoo farata tamit du baax, mënoo julli, mënoo war ab kaaba, mënoo julli, mënoo jàng alxuraan, mënoo war ab kaaba, ndaxte imaayu day parte sa ndox mi ba du yegg ci weeyi. Te nag lu toll ne ban puso bu toyul ci sa njàpp wala sa sangu farata, bu boobaa njàpp la du baax, cangaay tamit du baax, wala sax muy sol lu nëbbul aw yaramam, lu nëbbul aw yaramam. Léeg-léeg am góor ñu ñàkk fulla bu seen soxna imaayoo ñu daa koy jox gura, su meesoo ñu daa koy jox gura, bu solee lu baaxul ñu ne ko lalal naa la.